أقول أحمد إلهي أحمد، لأن خير القول إني أحمد، مصليا على الذي حوى سما المصطفى والمرتقي مكان.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi tàmbalee sunuy kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di ko sant, di julli ci, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyoob islam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci benn hadis boo xam ne Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu moo ko nettali. Mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: tasaxaru fa inna fi suhuuri baraka. Dee leen xëdd, xëdd barke mi ci. Xadis bi muttafaqun alayhi la, Buxaari yu nettali na ko, Muslim nettali na ko. Ci xadis bi nag dañ ci gis ngëneelu xëdd ak feddali sopp giñ ko sopp, ak it yeexe yeexe ak yeexe xëdd. Moo tax yonent bi ne na ngeen xëdd, tasaxaru fa inna fi suhuri baraka. Na ngeen xëdd ndax xëdd barke ngi. Ñu ne bu la neexee nga def fi suhuri, siinuk suhuri gi nga damm ko, maas ko, maas ko lonk. Waaye am na benn riwaaya bu ko def maas ka yàtt. Kon xadis bi day soññee ci xëdd, day ñaaxe ci xëdd. Boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ala istihbaab yi, ci ne xëdd dañ ko sopp, wa annahu laysa bi waajibin, dul war. Waaye bu ñu delloo ci mbindum Sëñ Tuubaa, ci ñuy wax ci faratay koor ak sunnay koor, yéex a xëdd gi, maam xëdd gi, yéex a xëdd da ko def mu bokk ci sunna yi. Kon xëdd bi nga noonu lu ñu sopp la. Bu dee barke bi ci nekk nag moom lu feeñ la. Yonent bi ne xëdd leen, xëdd barke ji, loolu lu feeñ la, ndax xëdd gi day may aji woor ji force, da koy jox kàttan ci mu mën a woor, day tax mu sawar, day taxit mu yéex a yëg coonay xiif ak mar. Am na ñu ne barke bi ci nekk mooy heure boobu nga yeewu, te heure boobu heure tudd Yàlla la, heure ñaan la. Bu ko defee boo yeewaale di xëdd nga jikkaraale ñaanaale Yàlla, ndax waxtu woowu ñuy xëdd waxtu woo xam ne sun borom da ciy wàcc ci yërmaane la. Waxtu woowu sun borom da ciy nangu ñaan ak njëggal, te mooy fajar gi. Ndax xam ngeen ne guddi gu jot boo ko xaajee ñetti xaaj, xaaj bu mujj ba sun borom day wàcc ba ci asamaan si, wàcc nga Yàlla ak moom nag naan ku may ñaan ma may la, ku may jéggalu ma jéggal la, ku may laaj ma jox la. Amaana sax ki yeewu di xëdd dana yeewu jàpp julli, wala mu tudd Yàlla ñaan. Kon gis nga xëdd mu ngi noonu, lu am barke la. Moo tax sax da nga gis ci benn hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci leeral Te xadis boobu Omar Ibnu Xaas moo ko solo, ne lu dox sunu diggante, li tàqale sunu diggante sunu koor ñun jullit ñi ak kooru ahlul kitaab, te mooy yahud yi ak nasaraan yi, mooy akalatus saxaar, mooy lekk fajar gi, mooy xëdd gi. Kon li tàqale sunu koor ñun ak kooru ahlul kitaab mooy xëdd. Ñoom duñu xëdd, te ñun dañoo sopp ci ñun ñu xëdd. Kon gis nga xëdd dafa bokk na ci li différencier kooru jullit ak kooru kudul jullit. Ba tey gis jël nañ ci Anas ak Zayd Ibnu Saabit radiyallahu anhu, mu ne xëdd nañ ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw gi ñu soog a dem julli gi. Ñu ne ko waaw, diggante xëdd googu ak julli gi nu mu tolloon? Mu ne motoon na 50 aaya. Diggante bi daal mos dafay jàng 50 aaya. Nga xam ne kon fi ngay xëddee jàppoo, fi ngay jàppoo ak fi ngay jullee war naa mat 50 aaya. Loolu kon dañ ciy déggee ne day ñaaxe di soññee ci yéex a xëdd. Sëñ Tuubaa sax loolu la ko waxee, taxiiru suxuuri layla, yéex a xëdd. Waaye nag na doon ci guddi gi nag. Waxuñu ne dañoo sopp yéex a xëdd rek nga bàyyi ba fajar gi weesu ngay xëdd naa dañoo sopp yéex a xëdd. Kon xadiisu tasaxaru fa inna fi suhuri baraka mu ngi noonu. Nee nañ li ñu namm ci barka bi mooy yool ak tiyaabo, ndax ki woor, ki nar a woor bu xëddee, xëdd googu da koy may force ci koor gi, day tax mu sawar ci, day tax coono bi woyof. Ñu ne barke bi mooy lam làmb ci teel a yeew gi ak ñaan ci waxtu njël gi, ndax mi ngi noonu. Te it sax barke bi nekk ci xëdd bokk na ci mooy topp sunna. Booy xëdd yaa ngi jëfandikoo sunna, booy xëdd yaa ngi wuteeg ahlul kitaab te mooy yahuud yi ak nasaraan yi, te yaa ngi may sa bopp force ci jaamu Yàlla gi nga xam ne mooy koor gi, te yaa ngi am dolliku ci sawar ci mën a dékku koor gi. Te it nag dana la dàqal ñaaw jikko ji nga xamee ne xiif dana ko waral, ba tax doo gaaw a xiif. Kon loolu yëpp nekk na ci, bokk na ci njariñal xëdd. Ku ñu wax Ibnu Daqiq nee na barke boobu nag mën na am sax muy barke boo xam ne dafay dellu ca àllaaxira, ndax taxawal sunna day waral ak pay ak doliku. Ba tey it barke boobu mën naa dellu tamit ci àddina ji, ndekk nga xam ne sa yaram dana am force ci woor, dana jàppanil woor gi, ndax mën naa am boo xëddee da nga yéex a xiif. Waaye nag bokk na ci li ñuy li gën a ràññeeku mooy wuuteeg ahlul kitaab yi nga xamee ne ñoom duñ xëdd te ñun ñuy xëdd. Kon xëdd am na solo. Loolu tamit day yokk yool ba ëllëg yowmal xiyaam. Kon gis nga am na solo lool moom xëdd. Am na xadis boo xam ne sax Abi Saïd al-Xudri moo ko solo, mu ne bu leen bàyyi xëdd daal, barke ngi ci, bu leen ko bàyyi donte guuxum ndox la sax, ndax Yàlla ak ay malaakam dañuy ñaanal ñi nga xamee ne dañuy xëdd. Saïd Ibnu Mansour am na ko beneen yoon boo xam ne musra la, mu ne tasaxaru walaw bi luqma, walaw bi luqmatin, na ngeen xëdd donte sax benn tib la, donte benn tàndama la sax, jël ko xëddee ko, barke mi ngi. Am na loo xam ne nag man sama tajriba xaas la, sama tajriba xaas la, mën naa ko wax. Gis naa ne kuy xëdd boo naanee meew lekk tàndama dana la may force, ndax meew aliment complet la, day mel ne li sa yaram mi soxla yëpp mang ca.
Tàndarma tamit noonu la, li sa yaram bi soxla yëpp manqué. Soo ci boolee naan ndox nag, Yàlla mën naa dogal nga yéex a xiif, Yàlla mën naa dogal nga yéex a mar. Kon xadis bi ñu indi woon tey mooy xadis boobu, xadis Anas bi nga xam ne muttafaqun alayhi la, nga xam ne dañoo digle, dañoo sopp xëdd, nga xam ne loolu boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Boroom xam-xam yi nee nañ xëdd barke la, ndax da ngay kuy xëdd yaa ngi topp sunna Yonent bi, te yaa ngi am force ci jaamu Yàlla gi muy koor gi, te yaa ngi wuteeg ahlul kitaab, ñoom ñi nga xamee ne bu ñu wooree du ñu xëdd. Xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag ñoom bu ñu wooree dañuy xëdd. Moo tax di wax ne man de mënumaa xëdd wala su ma xëdd damay nangam, donte guuxum ndox la, donte benn tànn ma jël ko jëfee sunna si. Kon xeetu Sayyidina Muhammad ñoom dañuy xëdd, xataa sax dañuy yéex a xëdd ngir ñu am barke bi. Kon xëdd barke la boo xam ne jullit bi da ko war a jariñoo. Moo tax jullit bi warta bàyyi xëdd, na yéex a xëdd, waaye nag yéex googu nag mu doon lu njëkk nag fajar gi. Kon gis ngeen xëdd mi ngi noonu, ay njariñu kese la, ay xéewalu kese la. Bu amutoon benn njariñ rek bu dul sunna la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle, mu doon lu ñu sopp rek. Bu doon lo bu amutoon benn njariñ bu dul lool rek doy na sëkk. Kon mi ngi noonu, xadis bi ñu indi woon tey, Anas nekk la ko, muy muttafaqun alayhi, Buxaari yu indi na ko, moo nekk 1923e xadis. Muslim indi na ko, moo nekk 1095e xadis. Kon ci tënk xadis bi day ñaaxe ki woor, day ñaaxe ki woor mu xëdd, wala ki woor dañ koo digal mu xëdd, ndax xëdd yiw bu bari ma ngi ca, barke bu mag mi ngi ca, barke boo xam ne ni dafa jëm ci diine ak boo xam dafa jëm ci àddina. Yonent bi tudd ak barka al baraka ci buntu soññee ci xëdd ak ñaaxe ci. Boo nee was saxuur, nga xam da ngay sàdd sin gi, mooy li ñuy lekk ci waxtu njël bi, wa huwa axiru layli. Boo nee as suxur nag mooy aklu suxuri. Kon jël nañ ci Jaabir radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu nee na ku nam woor na xëdd. Ahmad net na ko, Albani wér na ko ci as silsilatu sahiha. Kon fii hadis bi dañoo yonent daa digle ñu sopp, nga xam ne lu ñu sopp la, du lu war nag. Waaw, lu ñu sopp la nga xam ne du lu war. Kon min baabil istihbaab daal ci la xëdd di dugg. Xëdd nag am na barke boo xam ne dafa làmb njëriñal àddina ak alaxira. Bokk na ci barke boobu day tax nit ki am force ci jaamu Yàlla, day tax nit ki mën a dimbaliku ci topp Yàlla ci bëccëg gi, ci julli, ci jàng, ci zikkar, ndax ki xiif dëgg-dëgg nag yooyu yëpp du ko mën. Bokk na ci barke xëdd dafay dàq jikko ji ñaaw ji nga xam ne xiif moo koy waral. Léeg-léeg nit bu xiifee yenn xiif rek faaw mu gaaw a mer. Kon nag xëdd day tax nit ki am teegu bakkan, day taxit mu am mu mën a am relation humaine bi am bu am solo. Bokk na ci barke xëdd ba tey it day tax nit ki sawar ci koor ngir woyofal gi muy woyofal coonab koor gi. Bu ko defee yow doo teel a yokkat ci koor gi. Bokk na ci sunna barke xëdd mooy topp sunna, topp sunna, ndax bu fekkee da ngay xëdd tey am yéene jëfandikoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak roy ko. Kon bokk na ci barkeb xëdd mooy ci xëdd day jug waxtu wu mujj ci guddi gi, te waxtu waxtu tudd Yàlla, waxtu ñaan la, waxtu julli la, waxtu woowu lu ñu yaakaare nanguk ñaan la. Bokk na ci barkeb bi, barkeb xëdd mooy da ngay wuteeg ahlul kitaab, julli bi day wuteeg ñoom ndax ñoom seen koor du am xëdd. Kon yëpp bokk na ci njariñ yi nga xamee ne xëdd mi ngi. Ba tey sax am na benn xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, yonent bi ni xëdd bu jullit daal baax na, muy tàndarma, nga xam ne tàndarma Mënees na koo xëdde. Kon di am na benn xadis bu ne doonte guuxum ndox la sax na nga ko jël nga xëddee ko. Kon yooyu yëpp dafay tekk ne xëdd bari na njariñ. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.